Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Na baax li mu bëree woon ci combat bi mu mujj a def. Loolu mbër mu yokk mooy mel noonu. Modou Lo noonu la ñëwee, xale yu bari noonu la ñëwee ci làmb. Bi ñuy ñëw dañuy yor état de forme yoo xamante ni da nga naan ñi mën nañuy mos, waaye duñu gaaw a yegg fenn fi. Waaye selon combat yi ñuy jël, waaj bi ak niñ koy préparer ci côté yëpp, heure bu ñu ñëwee da ngay gis yokkute ci ñoom. Man nag loolu dama ko gis ci Siteu, moo tax du ma ko miimal dara. Il est capable, ndax heure bu ñëwee combat am ba mu jóge woon, soo ko gisee bii état de forme moom mooy gën ba mu yoroon. Su ñëwee li muy bëre day gën a baax la mu daan bëre. Ah, xale ba pare xale la. Mais kooku mënoo ko miimal dara, il est capable. Waaye nag aussi Modou Lo dafay mbër moo xam ne du fooye làmb.
Dëgg la de.
Ak lu mën a xew, combat moom ba kanam la ciy teg ba muy jeex. Te ni muy waxee ci signature ba, bu demee sur le terrain noonu lay appliquer. Kon boole nañu ñaar ñoo xamante ni man gars yi bu ñu ne wax ni kii, ma ne leen la ma waxoon ca Tapha Tine ak Balla Gaye laay waxaat, 50-50 ya ma ca waxoon mën naa am ci combat bi.
Waaw, métti.
Parce que xale bu yéeg di fekki koo xam ne dafa jël casque teg ko ci kawam lu yàgg, xale bi xam ne bu jëlee lii day yegg si au sommet, da koy jaral lu baree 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 bare.
Kon combat bi amul favori.
Combat bi pour l'instant nii, xëy na buñ demee ba jege de ma mën a génne favori, mais fi mu ne mën a guma koo génne. Man na nag buñ demee ba làmb ji des weer, danaa la wax kan mooy favori si ñoom ñaar. Mais fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, dem nañu waaji Siteu, gis naa ni signature bii.
Ma nga Gàmbi.
Yéegal nga ma, ma toog xool ko, xam ni kii mi ngi liggéey te mi ngi yokk.
Fonk na combat bi.
Te mën naa ngi
Maa ko fekk ba États-Unis, waaye fonk na combat bi de.
Ma nga fonk na ko.
Trop.
Kon nag combat la boo xamante ni lu ne mën na ci xew.
Te lenn moo xam naa ko, moo ñëkk a jóg Modou Lo de ci combat bi.
Ci préparation wala kii?
Non, moo ko Modou Lo moom toujours prêt. Xam nga Modou Lo moom, xam nga préparation yi bokkul.
Xaaral, am na ku nekk ci ligne bi, Ali.
Waaw, mais Lamine en action.
Maa yaa ngi ci jàmm, Ali?
Waaw, di sant Yàlla bu baax nag.
Kii du Ali Ndiaye?
Waaw.
Ah, ça bouge pas.
Ali Ndiaye.
Ziar bu baax.
Coach, su jombul ni da ngaa dégg waxtaan bi fi mu toll, lan nga ci xalaat yow? Lan mooy sa gis-gis ci combat bi ñuy waxtaanee ni?
Non, lamb ji li ngeen di waxtaanee nii dafa neex.
Mais Ali, da nga ñoo wéetal.
Nañu xaar ni peut-être que nii, waaw. Ma ni.
Demal, waaw, bàyyil télé bi Ali te wax fii, waaw.
Tout le monde connaît le magique. Maa ngi nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp.
Télé bi, télé bi. Télé bi, télé bi moo ko sonal.
Daa yéex, affaire bi yéex. Ali, boo mënee fay télé bi rek, boo mënee fay télé bi wala nga wàññi son bi. Boo mënee fay télé bi wala nga wàññi son bi.
Waa déwén xaar leen, mooy nekk combat bi dàq ci at mi. Waaw, parce que combat bi fi mu toll la, ça veut dire que ni Modou Lo le roi des arènes tey ñëw jaaxal waa làmb yëpp. Am xale boo xamante ni tey moom it dafa une étoile montante. Waaw, xaaral ma.
Waaw, kii rawee nañ ko lu bari.
Bi, waaw.
Coach, bu mënee gaaw de, parce que li ñu des ci temps bariwul.
Lamine, yaa may dégg?
Waaw.
Moom daa war a wax continuer rek, bañ a arrêté.
Coach.
Waaw, monsieur.
Est-ce que doo fay bu mënee gaaw waay, parce que temps bi li ci des bareetul de.
Waaw, man ni Siteu nekk une étoile montante boo xamante ni tey jii ñëw na bëgg a détrôner le roi des arènes. Mais li koy xaar nag du sedd, parce que xam nga lu tax li koy xaar du sedd? Modou Lo fi mu toll tey ci làmb ak li mu wane ci làmb, amul toll mbër bu fa toll jamono jiñ toll nii.
Ak ni mu ko bëggee ba nga xamante ni Modou Lo dafa mel ni mi ngi soog a commencé làmb, am yeneen objectif te fas yéene nag defante xale yi. Donc ça veut dire que ni Siteu, comme li ma ko dee wax toujours rek, wax ju bari jaru ko, na dem liggéeyi te xam ne ni tey il a du pain sur la planche, parce que Modou Lo mën nañoo wax ni daan dañ koy daan de, mais tant que arbitre bi sifflé wul nga daan ko, yaakaaruma ni lu mën a nekk la.
Ok.
Ci ay capacité Siteu nag, ci argument am ci lamb ba mu dalee bëre ba tey, li nga xamante ni argument mu ko indi ba fii mu toll nii tey, andigul tëgguñu ci moom argument boo xamante ni tey mën naa yëkkat Modou Lo, xanaa mu nekk lu mu liggéey indi ko.
Ok.
Donc tey bu ñuy wax favori ci làmb ji, Modou Lo moom mooy favori.
Baax na, dinañ ci gën a yaatal bu soob Yàlla, incha Allah, coach.
Waaw, dinañ ci gën a yaatal incha Allah, mais yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam.
Amin, incha Allah rabbi, amin, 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 amin. Léegi nag fi ñuy jeexale mooy Fallou Ndiaye, le 22 décembre. Man daal man dama waaru.
Ci seen yeneen combat yi ngeen bind ci site bi.
Non, Père Pala mi ngi may def signe, man dama bëggoon a toog ba 2 heures du matin.
Non, Père.
Mais Père Pala mi ngi may def signe rek.
Mais am na mais Li tax may
Man mag laa, man mag laa.
Non, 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 kii foog ma cokkaas ko. Franc, 30 secondes.
Waaw.
30 secondes la wax.
Non, waaye yow waxi, waaye waxi picc la loolu nga naan.
Waxi picc lu ko def waxi picc.
Ah, waaye itam loolu daal jarul waxtaan.
Ah.
Jarul waxtaan.
Père, xeeboon nga Modou Lo.
Père, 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 père.
Waaw, mais nag yow tamit, yow loolu waroo ko laaj Abdou Ba.
Non, père, sant
30 secondes.
Waaw, 30, waaw.
Loolu jar Loolu jarul loolu tout
Lamine. Ngeen dafa mel ni ba léegi kontaanul ci combat bi taxaw nii.
Non, waaw.
Père kay damaa def dañ ko teel a yóbbu Guinée. Franc da ko teel a yóbbu Guinée.
Loolu moom du waxi dara. Loolu du waxi dara.
Non, père, da nga xaw a sedd.
Demba, mais Demba Mongol sax mënu koo daan ci 30 secondes.
Demba Baldé.
Waaye yow.
Mais nee na nag ngeen faju ba wér nag, parce que tamit combat bi bëgg nañ ci Ama Baldé bu wër ping entraîné, pas ay dafa feebar ak dafa am lii lu koy metteeg loolu, ne Ama Baldé wër ping ñu nekk mbër 100 % doomi Fallaye jàkkaarloog.
Parce que nag gëj naa nekk à 100 pour cent.
Waaw, mais comme Yàlla dogal na am amul lu mu judduwaale lu ñu koy tooxee moom. Yeneen mbër yi dañu am lu ñu judduwaale ñoom. Ñun xam nañu bu baax.
Kii père lu ne lay xam de.
Pour mu leer.
Ah.
Li nga judduwaale sax fort, waaye nag ki nga xam ne ki fa dund, il faut jaam Yàlla dogal di ko dogal muy am ay nattu, muy am di feebar di wér. Waaye nag li nga judduwaale ne dafa fort, du caaxaan. Ñu nag duñu wax dara, dañu ñaan Yàlla daal ñoom ñaar ñoom ñu wér ci kàttanu Yàlla, mu ñëw ma duma ko daan ko, loolu lañ bëgg.
Modou Lo day koy andi.
Waaye yow ma waaw.
Ngalañ ngalañ.
Nan wax rek, nan wax fi.
Non, Père Abdou Bakhoum dafa changé stratégie ci combat.
Non sax, non, est-ce que tiitul? Non, tiit tiit a ngi nag Man na ne tiit.
Waaw. Bugg ko.
Waaw, mais xam nga Lamine.
Li ma jaaxal moom daawul tiit. Ah.
Xam nga àdduna moom dafa am ñaar yu ci nekk rek, ki la xam ak ki la xamul rek. Mais ñun ay niti Bawol Bawol lañu dëkk ci Bawol, Demba Jëy tukku bàyyi diggee suñu fa bu ñu ragaloon ba ni faatu nañ bu yàgg. Ñun xamuñ luy ragal ci doomu aadama. Man du ma ànd ak mbër mu ragal sax, engagé mbër mu ragal bañ naa ko ndax mbëru Pikine rek lay engagé, waaye du wóor.
Nee na
Paa ngi nii, promoteur baa ngi nii, xam na ne man yoru moom du ma du parce que damay bëgg bu at bi suuflee nga def njàmbaar. Ñaari mbër yi gën a ràññeeku ci Pikine, ki bi ni mag kenn ku mag muy Ama, kenn ki di Pokola, amul kenn ku ci bëri di indi affaire ragal yox yox.
Déedéet, amul de.
Bëgguma loolu man.
Vraiment amul. Père Fall, lan moo tax ngeen war ma ko laaj loolu 30 secondes yi mënul nekk.
Kon nag li wér
Munul ne.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu munul ne.
Franc, Amadou, ku ñuy daan ci 30 secondes.
Paa laa ngi nii boobaa paa laa fay nekk.
Ma xale boo xamante ni gis nga fi mu jógee barke Démb Ndiaye, ba mu daanoo démérité wul, bi mu daanee tamit kontaanul.
Waaw, gis nga.
Yëkkat dawul. Franc di ndaanaan loo xamante ni ñëpp ni mooy remplacer VIP. Nga boole leen mu ni da koy daan ci 30 secondes.
Mu ne jox leen
Kon xanaa bu coup sifflet bi jeexee rek mu daanu 30 secondes.
Mais pourtant ñoom ñaar mën nañu bëri ci 30 secondes de.
Man nga ni danañu bëre nag.
Mën na nekk kay.
Non, 30 secondes munul ne.
Non, xam nga
Mën nañ cee bëre de.
Non, amul benn lamb boo fi gis mu diire 30 secondes.
Waaw, am na lu gën a néew, am na lu gën a néew la.
Kan la wax ma ko?
Non, du jeex, père.
30 secondes xam nga.
Du jeex, du jeex.
Yow xam nga 30 secondes.
Fanweeri seconde.
Mais la mu wax te Eumeu Sène sax ba ne moom.
Man nag Man nag Lamine, combat
Non, mais am na
Eumeu Sène ne 15 secondes.
boobu li ma gëm mooy
Bombardier Franc ñaata
Non, Bombardier Bombardier levier.
Franc moo war a wàcc.
Màggatam Bombardier lay daan di gañ.
Franc moo war a wàcc.
Moo gën a am combat.
Waaye
Xam nga lu tax ma wax loolu? Mooy
Bombardier ba muy Bombardier boo ko joxe Franc, bu soobee Yàlla Blancar ko ba jëlee.
Ak catégorie bi mu bokk.
Boobu sax ëpp na 30.
Moom mu nungoo daan ne jox leen Franc rek.
ëpp na ko
Man gëm naa ne moom am na lu tax mu ne jox leen Franc. Kon man li ma gëm mooy Franc moo war a pare. Mu war a waaje. Man sama gis-gis. Man noonu laa koy analyser quoi, ndax Ama gëm naa ne yebul waa Pikine yeb boo xam te ni day daan ne jox leen ma Franc. Ba pare di wane yaa fuus ci combat boobu. Kon gëm naa ne Franc moo war a waaj.
Moo war a waaj.
Waaw.
Loolu am na solo, le 22 décembre.
Waaw, avant le 22 décembre, parce que le 22 décembre moom la ñu war a tëjee. Mais man xaw ma mais
Le 22 décembre daal daa mel ni moom daa neexula ci bu ñu nee 22 décembre nga ji ma puus wax ji yóbbu ko feneen bës ba li nga nekk.
Avant le 22 décembre, tey Lamine dafa am yi ma dégg ni combat yooyu ñu kii. Est-ce que tey li ñu gis Makan Abdoulaye Ndiaye toog ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Père la, est-ce que loolu yombalul fu mu toll nii tey ni ko Eumeu Sène Gaston Production moo ko nar a tëgg prochain combat?
Waaw, xam nga waxtaan am na. Te fii la ñu toogoon.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégalais yëpp ñu consommer ko.